الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله الواسع المجيد الولي الحميد المبدع المعيد الفعال لما يريد. لا معادلة ولا مشاكلة. خدعت الأكوان لعظمته وظلت الصعاب لسطوته واندكت الجمادات لهيبته وهي تميت. أحمده سبحانه وتعالى على فضله المديد، وأشكره طالبا بشكره من فضله المزيد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ضد له ولا نديد، وهو ذو العرش المجيد. والصلاة والسلام على أفضل داع إلى الإيمان والتوحيد، مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم من سائر العبيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yow Borom bi subhaanahu wa taala, yow mi cay tey faw, yow mi moos tey dappet, yow ki sàkk, yow ki bind, yow ki amal, yow yàllay asamaan, yow yàllay suuf, yow yàllay diggante bi, yow ki lépp fekk fii te lépp nar la fee bàyyi. Yaay zahir ne dàng ci biti ba jaar ci sa dàng goog ne kunus, kenn gisatu la. Yaay ki ne kunus ne tarus, sa làqatu googu daal la jural fàng ci biti, kenn gestootul, loo ne jàkk rek Yàlla mi ngi ca. Yàlla, ñu ngi lay kañ, di la bàkk, di la jiin, di beesalaat suñu mbuumi njaam, di sukk, di raam, di nangu ne ay jaam kepp la ñu. Ku tële la mooy wax ak yow, ku lottu la mooy wax ak yow. Jaam boo xam ne say ndigal defu ci dara, jaam boo xam ne say tere bàyyiwu ci dara, sa sutura ci lay dox, yaa ko natt natt ay moroomu jaamam, mu bëgg leen, ñu bëgg ko, lu mu leen wax ñu fayee ko bor. Yàlla, nanga ko dolli sutura, dolli ay moroomu jaamam sutura. Yàlla, sa jaam yaa ngi nii, sonn nañu, ñu ci mun a war fas war nañu, ñuy takk charrette, ñuy dugg oto, lu nekk luy doon lu leen mun a andi fii. Taañaan nañu, rañaan nañu, lépp ne sa jaam bi la ñuy dalal. Jaam boo xam ne boppam la njëkk a réere, waxatuma di xam moroomi jaamam. Yàlla, sa jaam bi ñuy gàttandu, li nga xam ci moom, boo leen ko waxoon kenn du ko dalal. Waaye sa mbaax, sa yiw, sa rahmaan, sa rahim moo may jotaay bi mu nekk. Ñu ngi lay ñaan li nga yore ci ay yiw, li nga yore ci ay teraanga, say mbaax, Yàlla bu mu dakk mukk di walangaan ci kaw Seydina Muhammad. Jaam jooju nga xam ne moom rek nga safoo, ku ko safoo nga safoo ko, ku ko safoowul doo ko safoo mukk, ak ku mu doon ak fu mu bawoo, ku yéeg, ku la yéegal, foo yéegee, noo yéegee, ci loo yéegee, lépp ci Seydina Muhammad lañ yéegee. Ñi nangu noppalu nañu, Ñi nanguwul sonn nañu te teewul yonent bi rek la Yàlla gis. Yow Yàlla, sa teraanga Yàlla na wéy di saawaan di baawaan ci ko Seydina Muhammad. Jëmm jooju nga xam ne li wéy jamono mati matiwuloon ba andi lu mel ni moom. Fii ñu toll jamono pankul ba andi lu mel ni Muhammad. Fi ñu jëm jamono dootu mën a karabaane wala muy waaba jiba ba andi lu mel ni Seydina Muhammad. Kenn la woon ci mbindab Yàlla dootul tollantikooti. Yow Yàlla nag ñu xoolee bët bi ngay xoole Seydina Muhammad. Jaam yaa ngi nii, ñëpp am nañ ay aajo. Ñii dañoo feebar, Yàlla nañu wér. Ñii amuñu xëy, na nga leen mooy ay xëy. Ñii ñu ngi jàng, nañu am xam-xam. Ñii kër lañu bëgg, na nga leen mooy borom kër, na nga leen mooy ay soxna. Ñii njaboot lañu bëgg, Yàlla nañ ko am te mu barke. Sëriñ saa ngi nii, ñoom la ñu yaakaar. Yow Yàlla, gannaaw bañ lañ yaakaaree jiita Seydina Muhammad, bul tas suñu yaakaar ci ñoom, bul tas seen yaakaar ci ñun. Bu leen gàcceel ci ñun, bu ñu gàcceel ci ñoom. La ñu yaakaar ci ñoom ba fa nekkul it, yow Yàlla na nga leen sàng sutura def ko ci ñoom. Maa ngi nuyu waa réew mi yëpp, bàyyiwuma kenn, du góor du jigéen du mag du ndaw, kenn ku nekk maa ngi saafonte yow. Téye leen ne yoon bi du aw sëriñ bu seet si ay taalibe, déedéet. Téye leen ne benn set bu seet si ay maamam la. Bu ñu dundatul it, maam yaa ngi tëdd ci bàmmeel yi, maa ngi leen di ziyaare. Waaye doom bu seet si ay baayam la, ay baaytaxam, ay bàjjanam. Téye leen ne jëmm ji jarbaat bu seet si ay nijaayam la, ay yumpaañam. Téye leen ne jëmm ji càmmañ bu seet si ay jigéenam la. Téye leen ne jëmm ji mag bu seet si ay rakkam la, rakk bu seet si ay magam la. Li ngeen di wuti ca moom, wallahi mi ngi fi. Yaakaar bi ngeen am ci moom, bu mu nee benn ay jëmm ngi ni toog ci ron baasi, mën nañ fukk. Jegeñ bu ëpp kiiraay la. Da nga dëkk ak nit, wallahi sa aajo mun na ko faj ci tarfata ayn, waaye bët mooy gis, waaye mënta gis xef. Du jomb nit a ngi fiy toog, dàllam yëpp findi feer la. Nit a ngi fiy toog, mbubam yëpp dañ koo daax, woñ bu weex, woñ bu xonq. Waaye ndeke setam ak sellam, jikkoom bu rafet moom la Yàlla di déglu. Maa ngi ne nongu ca kaw tribune bi, moom mi ngi toog ci suuf. Ndeke moom la Yàlla dénk jamono. Bu fi jógewoon rek lii yëpp salfaaño. Kan la ci ñun? Keroog aljuma maa ngi koy nettali, danaa ci jaaraat. Yàlla dafa nattoon kenn, benn nit la judduwul ci biir sëy. Loolu naqadi ko lool. Fi baay bi wéetee, fi góor gi wéetee ak ndeyam, waaye fi ndeyam wéetee ak ki ñu naan mooy baayam, ci lu neexul Yàlla, neexul Seydina Muhammad. Laata mu koy xam, ku sellaloon jaamu Yàlla la, mooy njëkk ci jàkka yi, moo ci mujj. Li Yàlla wax daf koy digle te di ko def, li Yàlla tere daf koy bàyyi te di ko tere. Mu yegg ci ay maqaama, ñu ne ko doo mun a am wilayatul kubra ndax fi nga jaar setul sellul. Kan moo ko tooñ? Mu jot xibaar ndeke xeeti doom yooyu ak lu ñu jaamu, buñ doon wàccee kaamil par bés, mun nañ doon ay nitu Yàlla, mun nañ doon ay jullit, waaye takk wilayatul kubra duñ ko mun, ndax fa ñu bawoo ca lañu sosoo la neexul Yàlla. Kon masta seeni waajur. Kon lii bu dalee doom te ki la ko yebee mooy jigéen bale doon wut bànneexu àddina ci benn seconde, mooy góor gële doon wut bànneexu àddina ci benn seconde, moo lor jëmm ji. Ba lii xewee xolam naqadi nag, mu bëgg a génn ci diina sax, commencé di xataraayu, commencé xolam métit nekk ci, mbon nekk ci, fiir nekk ci, naqar nekk ci. Ñu ne ko lenn rek moo lay may nga set nga sell, mooy nga liggéeyal xutbu zaman, nga di jëkk ki nga xam ne mooy chef d'état-major général ci wali wi, nga liggéeyal ko. Boo amee ngërmaande kooku, Yàlla mën na la takkal wilayatul kubra. Mu ne comme moom xamul kan mooy xutbu zaman ci jamono ji ñu toll, kon daf koy jaral mu dem ba Makka.
Kon daf koy jaral mu dem ba Makka. Waa ji nii la jógee réewu Irak, doomi Irak la, waaye bañ na ko setoo selloo, du nit ñee ko wax li, waaye ci baatin la yëgee moom setul sellul. Mu ne kon dafay dem Makka jaamu Yàlla ci wetu Kaaba gi ngir Yàlla xamal ko kan mooy xutbu zamaan, waliyu àddina yépp tey kan moo teg tànk seen kaw. Kooku mun ko defal intervention, mu mën a am maqaam bi muy wut ci Yàlla. Ba mu ñëwee Makka, wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon, foon xeer bi, daw daw Safa ak Marwa, ñëw julli maqaama Ibrahim. Mi ngi yëkkati boppam ne jàkk Kaaba gi, lex bi yëpp tooy na ci rongoñ. Mi ngi jooy jooyu xol naan: Yàlla, ki ma tooñ mooy baay, ki ma tooñ mooy yaay, ñaari jëmm yooyu nga xam ne ñoo daje ci loo neexul Yàlla ba ma sosu ca. Yàlla ma baaxal, waaye ndeke tilim bii ma àndal mënumaa yegg fi ma jëm, budul ma gis xutbu zamaan, ma liggéeyal ko, ma gërëm ma, ma soog a yegg si foofu la. Ndeke am na ku nekk ci gannaawam, waliw la, borom kashfu la, dégg na li waa ji di wax ci biir xolam. Mu ñëw ba jegañ ko, teg loxoom ci kaw, ni ko: yaa ngi jóge Bastaam? Mu ne ko: waaw, wax nga dëgg de, Bastaam laa jóge. Bastaam benn quartier la ci biir Bagdad. Bastaam benn quartier la ci biir Bagdad. Mu ne ko: fa laa bawoo. Mu ne ko: li la andi mooy nattu bi la Yàlla teg, mooy dangaa judd fekk du ci biir sëy, te nga bëgg a bokk ci góor Yàlla yi. Ñu ne mun ngaa doon jullit, waaye maqaamay góor Yàlla yooyu foog nga liggéeyal xutbu zamaan nga soog ko am. Mu ne ko: est-ce que ku la xamal li? Mu ne ko: ki aj asamaan si dékku ko ba geeweekuwul, mu lal suuf si dénd ko ba nekkul di potë potë, moo ma xamal sa solo. Mu ne ko: ki ngay wut yaa ngi ko bàyyi sa gannaaw, demal Bagdad, mi ngi foofu, dëkk bi nga jóge, ki ngay wut te mooy xutbu zamaan, na bàyyi nga ko foofu. Ci la waa ji takkee ay bagage am ñëw Bagdad di laaj ci dëkk bi ana kan lañu gis melokaanu xutbu zamaan nekk ci moom. Ñu ne ko de ci gannaaw kër gi fii am na ku fi toxu si yàggul, moom de xumbaari dëkk bi gisuñ ko ci, caakaayu dëkk bi gisuñ ko ci, moom génn di jalti jalti ci mbedd yi gisuñ ko. Te ngaa laaj kooku la, du jomb mun na laa tegtal koo xam ne mi ngi ci biir kër yi, dañ ko xamul, te mooy borom cër bi tey ci Yàlla. Mu ñëw ci buntu kër gi daal di ne koŋ-koŋ, am ku génn ubbil ko, ne ko: maa ngi lay masawu coono. Balaa mu yokk ne ko: maa ngi lay masawu coono. Mu ne ko: lan la? Te mu ne: coono bi nga daj dem ba Màkka di seet xutbu zamaan te ma dëkk ak yow fii, maa ngi lay jéggalu ci coono bi nga nekkee. Nde kooku moo Cheikh Abdou Khadir Jilani. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Li ma bëgg a wax fii mooy ñu ngi naan sëñ baa ngi ñëw, Muhyiddin mi ngi ñëw, Cerno Abdul Karim mi ngi ñëw. Ki la may paas ngay gàttandu ji kooku la, li ngay wuti ci kooku, kooku moo ko yore. Ki nga fekk ci marché bi ngay jënd li ngay war a toggali sa gan boobale, ndeke li ngay wuti ci gan googu ki la jaay solo si moo ko yore. Kon bu leen xeeb kenn, kilifa yaa ngi nii toog. Yàlla moo ma nattu ma toog fii ma toog, waaye ñi ko yor ñu ngi nii toog ci suuf. Wallahi ñi ko yor ñu ngi nii toog ci suuf. Yal na Yàlla fay leen, Yàlla guddal seen fan, Yàlla wéral seen cër, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi. Li ma bëgg a wax, li ma bëggoon a waxtaan ak yéen, jotaay bi mayewu ko, waaye li ma bëgg mooy suñu ànd gi ànd ngir Yàlla, ànd ngir Seydina Muhammad. Ñu xam ne àddina gi yàggul, wayul, weyul. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu nekkee di wàcc, wóor na ko ne tey mu génn àddina. Dafa am ñaar ñu ko seet si, ci ñu ko mujj a seet si mooy yaay Fatimatu Zahra ak kan bàjjanam, te mooy yaay Safiyatu di yaayu Zubayr bun Awaam.
Te kooku dafa bokk ci ñu bëggal aljana. Yonent bi leneen maa ngi leen di jiitu ci Yàlla. Suñu gisee tey la mujj ci kaw suuf si. Bu ngeen ma gisatee xanaa muy alamul arwaax, baatinu Yàlla, wala ngeen gis ma ci gént. Waaye man Muhammad jeexal naa tey. Dinaa fanaane àllaaxira, ni ñuy suulee ñépp noonu lañ may suulee. Bu ngeen ma bàyyee ci kër gi fii, mu jural leen musiba. Munumaa sang sama bopp, munumaa summi sama bopp, munumaa defal sama bopp càngaay. Abdoulaye kese la. Munuma jullee sama bopp, munuma gasal sama bopp bàmmeel, munumaa suul sama bopp. Kii yonent mooy wax li. Ana kan ci ñun moo mën a defal boppam loolu? Muy man muy yéen, ku ci faatu buñ la bàyyee nga nëb yàq kër gi. Munoo defal sa bopp càngaay, keneen moo lay defal càngaay. Munoo sang sa bopp, keneen moo lay sang. Sa paxu yaram yépp keneen mooy jël witteen def ci, lu ko mooy sobe génn ca yàq càngaay bi, nga daal di déshonoré wu. Sëriñ la, sëriñ la, buñ la deful witteen sa gémmiñ, nicotine bi fa nekkoon lépp génn ñuul kukk yàq càngaay ba. Buñ la deful witteen sa bakkan, baqate yi génn yàq sa càngaay, sa ndam dem. Bu ñu jël witteen def sa awra, teg la ci balanka, oto bi di yëngu, amatoo siddi di côté cabinet génn nga gàccew, saw génn nga gàccew. Kon yaay kan? Abdoulaye kese. Kon diw mooy xalifa diw, li àddina la yem. Diw mooy sëriñu diw, àddina la yem. Jàllo la sant, Faal la sant, Ndaw la sant, Jaxate la sant, lii ay solo àddina la. Nañ ànd ci Yàlla ba ñu naxante. Mu ne bàjjanam di yaay Safiyatu ak doomam Fatimatu Zahra, dem leen jaamu ji. Yowmal qiyaamati maay njëkk a génn sama bàmmeel, maa njëkk a génn sama bàmmeel, war ci alburaaq, Jibril sama ndeyjoor, Mikaal sama càmmoñ, ma génn dinaa ni alkawsar, sallallahu alayhi wa sallam, inna ataynaaka alkawsar. Fatima dina ne woy, sama baay ngi ne la, malayka dox suñu diggante. Safiyat dina ne woy, sama doomi càmmoñ mi ngi ne la, malayka dox suñu diggante. Mu ne bu ngeen jaamul Yàlla, munuma dara ci yéen yowmal qiyaamati. Kon ana kan keneen kon? Ah, nañu góorgóorlu. Te yaay Fatima moom du gis mbërëg, du gis gësin, te dafay am doom. Moom du gis règle. Lu tax? Moom bu wasinee rek dafay jàpp, dafay julli, du gis deretu wasin. Lan la? Kere ba muy sosu, Yàlla dafa yebal Seydina Jibril ne ko demal ci garab bu ñu tuddee Tuuba, mi ngi sax kër Seydina Muhammad. Kenn ku nekk sa kër am na bànqaas bu fa nekk. Noo doon jaamoo Yàlla rek, sa doomi garab noonu lay mel. Am na koo xam ne benn bànqaasam mango rek moo ca nekk. Am na koo xam ne mango guyaab la. Am na koo xam ne mango ak guyaab ak uul la. Am na koo xam ne pomme la, orange la, cerise la. Am na koo xam ne benn bànqaasam da nga ca fekk 100 xeet fruit. Yàlla nañ ci Yàlla boole yaa rabbi. Mu ne ko demal nga seet pomme ba ca gën a dijj, gën caa neex, nga andi ko. Jibril dem sajatu Tuuba, dagg meññent ba, mu ne ko demal nga jox ko Muhammad ak Xadijatu, nañ ko séddoo, dama bëgg a sos koo xam ne ba àddina jeex njabootam ñoo yore jamono. Pom boobu la Jibril andil Seydina Muhammad, ñu xaaj ko ci digg bi. Seydina Muhammad yéey benn xaaj bi, yaay Xadijatu yéey beneen xaaj bi. Deret boobu ci la Yàlla bind Fatimatu Zahra. Aljana nit du fa am doom, kon looy doyee règle? Aljana nit du fa am doom, kon looy doyee deretu gësin? Kon ci lii la Fatimatu Zahra soso. Waa ku soso ci loolu ñëwaat àllaaxira ñu ne ko doo jege yonent bi, kon ndax ñun war nañoo naagu? Ah, kii sosoo ci pom boobu deretam, pom bu jógee aljana ci lañ sosee Fatimatu Zahra. Te askanam mi ngi ne ba léegi. Yonent bi am na ñeent doomi jigéen, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ki ci askanam des mooy yaay Fatimatu Zahra, moo jur Alxasan Al Huseyn, te ñoom ñooy sang waxambaane aljana. Yonent Yàlla Muhammad ne tiitoon naa benn tiit benn bés, Yàlla bu ma ko tiitaat. Ñu ne ko lan la? Mu ne Alxasan ak Al Huseyn dañoo ñëw ci man ne maam, kan nga gën a bëgg? Kan laa ñemee na kii yow laa gën a bëgg? Munu ma ne Alxasan yow laa gën a bëgg, munu ma ne Alxuseyn yow laa gën a bëgg. Ma laaj Jibril, mu ne ah, man kat ñemu ma ci wax.
Mu ne ko xaaral ma laaj Rabbul Izza. Mu dem asamaan ñëw, Yàlla ne ko dellul ci garab bi seen yaay sosu woon di Tuuba, nga jël meññant nga andi ko. Na ko koolaa kool seen diggante, ku mu dal ci kawam kooku la gën a bëgg. Koolaa kool xale yi xam nañ ko, walla mooy bondel bal ci kaw. Jibril andi pom bi, Muhammad am, Muhammad na ko am yow it. Jibril am, Muhammad am. Tey Jibril mi ngi xàccoog Seydina Muhammad. Tey li musta am, Jibril defal mën a defal yow tamit. Jibril nga tiit balaa li teqale surtout Muhammad di bawoo ci moom. Muhammad mi ngi tiit balaa muy dal ci kaw kenn mu jur noone ci keneen, ndax fiiraanga mi ngi bawoo ci biir kër njëkk. Ah, nan la ñu mujjee? Mu ne ko xanaa ñu téyante loxo bokk, ñu teg pom bi bañ ko koolaa koole, pom bi tëb ci kaw ñëw ba bugg a daanu rek daal di xar ñaar biir ci Alxasan bi kaw Alxuseyn. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, Muhammad rasulullah. Ñaar ñi na seen yaay mooy Fatima. Ba tey maa ngi ñëw, Fatima boobu bu fekkee moom la ñu naj ne du yegg ci yonent bi, ana ñun kon? Kon nañu jaamu Yàlla, xam ne àddina gi lii wayul weyul. Te keroog benn kero amul bu du keru arash. Yawma la zilla illa zilluhu. Képp ku tabil ci kerab Yàlla keroog sa bopp bi dina bax. Ñii seen ñaq bi seen óom, ñii seen ñaq bi seen jumbax, ñii seen ñaq bi seen baat, ñii ni jëndi labe ci biir ndox noonu la ñuy labee ci seen biir ñaq. Jant bi lu tuuti la ci tàngoor boobu. Te tàngooru jant bi ñuy gis ay millions ngi jant moo am, dana fekk jant bi fay. Jant bi dafay jeex. Aha, seconde bu nekk jant bi dina taal 4,6 millions ci tonne lay taal par seconde. Te 60 seconde mooy benn minute, 60 minute di benn waxtu, 14 waxtu mooy guddeeg bëccëg. Te jant bi dina taal 4,6 millions tonnes lay taal ci énergie wala ci ceeñeer ci seconde bu nekk. Kon lii dafay jeexi, lii dafay jeex. Te fi mu toll bu ko gënoon a jegeñ lu ko ëpp rek, waxuma ñun, suuf si yëpp dafay soppeeku, waxuma doomu taal, waaye mbuy mbuyaan lay doon di dem. Géej yëpp dana ŋacc, suuf si yëpp dana doon doomu taal, ngelaw lu yóbbu ko. Te suuf si ñu ngi naan rëy na 510 millions kilomètres carrés. Lii mooy rëyaayu suuf si, 510 millions kilomètres carrés. 29% bi jéeri la, 71% bi géej la. Lii jéeri 149 millions kilomètres carrés, lii géej 361 millions kilomètres carrés. Waaye jant yi bu ñu gënoon a jegeñ, géej gi dana ŋacc ba doon dóom dinaaw. Te jant bi bu dajeg yeneen jant yooyu di xew yomal qiyaamati, day mel ni ñay bu dajeg melentaan. Wa ma qadrullah, wallahi Yàlla xajul ci dara. Keroog dana fekk jant bi jeex na, keroog dana fekk suuf si jeex na. Lan moo fay des? Mooy aljabbaar alqahaar, te mooy borom bi subhaanahu wa taala. Balaa bés boobu nañu góorgóorlu topp ndigalu Yàlla yi, di ko digle te di ko def, bàyyi tere. Lii moom laay jéem te moom laa leen di wax, nañu ànd ci lii. Bu ëllëgee du ma rëccu, du ngeen rëccu. Maa ngi nuyu ñëpp. Koor bi ni ngeen ci duggee ak jàmm, Yàlla na ngeen génn ak jàmm. Yàlla musal leen ci laago ak mujj gu ñaaw. Sëriñ si maa ngi leen di ziyaare. Lii ñu Yàlla may buñ ko musa kafe, te mooy Seydina Muhammad. Mooy jëmm joo xam ne même ñu dul jullit ñépp ñoo ko nangul. Te dégg nañ Xaadimu Rasul li mu wax, Sëñ Tuuba nee na nabiyuna lam yakun sarwaahu fil qudama wala yura sarmadan fil xalq sarwaahu. Li Sëñ Tuuba ma wax li.
Mu ne nabiyuna, suñu yonante, lam yakun, nekkul, sarwaahu, lu ñu mun a gam-gamle wala imaginer ko ne lu mel ni kii nekkoon na fil qudama, ci njiitu woon. Ñu ne ko xanaa lii dikk dana am, Sëñ Tuubaa? Mu ne wala yura, deeful nar a gis, sarmadan, ba faw, fil xalq, ci mbindeef yi, sarwaahu, ku mel ni Seydina Muhammad. Kon buñ Yàlla may Seydina Muhammad, ana fan lañu war a repérer wu ji di topp ñoo xam ne bu ëllëgee Yàlla duma leen dumaale ñu? Fu ñu jëm? Fa ayna tazhabun? Doomi aadama yoo xam ne buñ ne xaala rek fen lañ ci teg, te ni sàngara doonee ummul xabaayis, fen loolu na doonee abul xabaayis. Kon nañu jéem a rafetal, nañ jéem a baaxal. Yowmal qiyaamati ñëpp nañu teew, waaye yowmu diini ñëpp duñu teew. Yowmal qiyaamati fa la nit ñi di génnee bàmmeel. Am na ñuy génn rek ngir seen set ak seen sellal, ndeejoor la ñuy jaar dugg aljana. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yàlla seetu seen dara, direct lañ jëm aljana. Am na ñoo xam ne bu ñu génnee bàmmeel, direct la ñuy jaar càmmoñ jëm safara. Yàlla seetu seen dara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñi asaabul yamin, ñi asaabul shimal. Ana ñan ñooy ñëw yowmu diin? Mooy yonent yi, sëriñ si, ñi seen lu baax ak seen lu bon tolloo woon, ak doom yi juddu fekk di ci biir sëy, ak seen baay ya leen jur, ak seen yaay ya leen jur. Kon ndax duñu moytu? Benn minute nga wéet ak benn jigéen, yowmal xiyaamati ñépp xam ne ndeke defkati lu bon nga woon. Ñépp taxaw naan ndeke kii kaalaam gu rëy gi, ndeke kii musoram bu dang bi, ndeke kii jàllaabam bu nangam bi, ndeke paa bi nii la meloon, ndeke mère bi nii la meloon. Gàcce àddina dina jeex, mais gàcce yowmal xiyaamati du jeex. Nañu moytu. Ñu góorgóorlu. Ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla jàmmal ñu, yàlla na Yàlla yokk ñu sutura. Gone yi, na ngeen ormal kilifa yi. Ñi échec yépp mooy ñi tàngaloon seen xol yi baay ak seen xol yi ndey. Danaa koy nettali, dinaa ci jaaraat. Firawna kenn gënu koo bon gannaaw Iblis. Asamaan si tiimul ko bon ni Firawna. Moo njëkk a dóor dënnam ne ana rabbukumul aala, bu Yàlla amee it man maay bi gën a rëy. Yemu ca, mu ne géej gi ci sagom lay daw. Alaysa li mulku Misra wa haazihil anhaaru tajri min tahtiha afalaa tubsirun. Moussa def na lu nekk pour dóor Firawna, mënu ci dara. Moussa dugg na ci lu nekk pour mën a dóor Firawna, mënu ci dara. Ba Moussa daw dem Madiyana, def fa 10 at, mi ngi sàmm. Moussa ne yow Yàlla, man jaaxle na, ku bon kii jéem naa lu nekk pour jëlee ko fi ma rek. Mu ne ko Moussa, Firawna ñaanu ndeyam la àndal. Li muy bon yépp yaayam xamu ko. Balaa muy ndékki, yaayam ndékki ba doyle, mu lekk desit ba bu desee. Balaa muy añ, yaayam añ ba doyle, mu lekk desit ba. Balaa muy reer, yaayam reer ba doyle, mu lekk desit ba. Mu ne Firawna tànk weddiwul yaayam, tànk weddiwul waajuram, doo mun ci moom dara. Barke ndey la àndal. Tey ana ñaata xale ñoo jooyloo seen baay? Ana ñaata xale tey ñoo jooyloo seen yaay? Sa moroom yëpp am certificat, doo ko am parce que da nga jooyloo sa yaay. Sa moroom yëpp am, nga am, doo jëriñoo sa bos parce que da nga jooyloo sa yaay. Ngeen wuti BFEM, ñu wuti BFEM, nga ñàkk ko parce que da nga jooyloo sa waajur. Wala nga am ko naka niñ ko amee, doo jëriñoo sa bos, nga dem nekk baara ñu ni. Nga dem wuti baccalauréat, doo ko am, ñu am ko. Wala nga am ko, ñu am ko, doo jëriñoo sa bos. Ñaata borom maîtrise, ñaata borom licence ñooy liggéeyal koo xam ne munta signé? Kële barke waajuram la àndal, kii ñàkk barke la àndal. Képp kuy naqaral baayam wala di naqaral yaayam, doo am jàmm. Ah, mu ne kon de dinaa ñaan Yàlla dëddale leen. Yàlla na Yàlla musal ci dëddale. Dëddale bu duggee diggante taalib ak sëriñ, dootuñ gisanteeti mukk. Bu duggee diggante jëkkër ak jabar, dootuñ bëgganteeti mukk. Bu duggee diggante ay xarit, dootuñ gisanteeti mukk. Yàlla nañ ci Yàlla musal yaa rabbi. Moussa daal di ñaan dëddale diggante Firawna ak yaayam. Firawna ni mu doon def defatu ko.
Yaay bi xëy di xaar mu ndékki, Firawna ñëwul. Mi ngi xaar pour mu ñëw mu añ, Firawna ñëwul. Yaay bi jël yatam di sukkootu ba yegg ci palais bi. Firawna gestu yem ci moom ne ko yaay lan la? Ah, mu ne ko lan la ba du ma ñëw fii ngay sama doom. Ah, mu ne loo fi wut si? Mu ne ko ndékkiwu ma te naruma añ. Mu ne ko andiwuñ? Mu ne andi nañ ko koy, waaye ni nga doon def nga defatul. Yaa ma doon wettali ma ndékki, wettali ma ma añ, moom nga bàyyi, moom laa lay xaare. Mu ne Yàlla sama mbiru nguur ci laa nekk tey. Yaay bi ne ko man ngay wax mbiru nguur, man mi la ëmb, man mi la matu, man mi la wasin, man mi la doon dugal ñaari wano gi, tey nguur nga may wax. Ana démb? Mu ne ko mbas ma la waay, yaa bëri wax. Mbas ma la boobu 3 fan la ci teg mu daal di dee ci géej gi. 3 fan la ci teg mu des ci biir géej gi. Te 3 fan yooyu du dara de. Yenn yi nekkoon ci biir yi desoon ci yërmande meen moo ko fa téye woon. Du jomm mu tuub, ba mu tuub la Yàlla daal di ko alak. Sa baay boo ko foyee keneen mi ngi teral baayam. Kenn mënta gën ndey ak baay, ay fen la. Déedéet. Li nga am andil ma ko. Moom mi ngi def màggalu baayam, mi ngi def ziyaare baayam, mi ngi def gàmmo baayam, mi ngi def cant baayam. Yaay kenn du ko gën. Seetal doom ak yaayam fi ñu jaar. Yàlla def sa yaay weenu càmmoñam bi day tàng rek ndax moo jegeñ xol. Weenu ndeyjoor bi day sedd rek ngir moo jegeñ res. Yow ngay liir doogoo dara. Boo liwee Yàlla jox la ween bu tàng bi nga nàmp càmmoñ, nga yëg tàngoor, sa liw dem. Boo liwee, boo tàngee mu jox la weenu ndeyjoor mu sedd, yow dootoo yëgati tàngoor. Ana kan moo la defal li? Gannaaw Yàlla kan la? Yaay la. Jigéen ay weenam tolloowuñu. Ween bi faree càmmoñ xol la nekk, dafay tàng. Ween bi faree ndeyjoor res la tiim, dafay sedd. Moo tax liir xale bi jox naa ko ween bi waaye mi ngi jooy ba léegi parce que dafa liw. Boo ko joxee càmmoñ mu naan ko, mu tàngal yaramam. Waaye boo mu liw nga jox ko bu sedd du ko naan. Kan moo ko xamal li? Te moom munagul wax. Wa hadaynahu najdayn. Yàlla moo ko yenkewal lool ci mbaaxam. Nga jaar ak sa yaay foofu, nga jaar ak sa baay foofu la. Boo jógee nga ne paa bi dafa soof wala mère bi dafa soof, sa àddina yëpp da ngay dund di soof. Bu la président bi faloon tamit da nga mujj sa fal yàqu rek. Kon bu leen foyee waajur yi, bu leen kafee waajur yi, bu leen tuuti seeni waajur. Na ngeen fonk seeni baay, fonk seeni yaay. Boo amee benn séddale leen ko, boo amee ñaar joxal papa, joxal yaay. Sa bos a ngi ñëw incha allah. Li nga ji rek ngay góob. Jigéen ñi ngeen góorgóorlu, bàyyi sonn nañu, góor ñi sonn nañu, ñu ngi ci àll bi, ñu ngi wut, ñu ngi dajale yépp. Nga toog ci kër gi nekk buur, nga mën a jëriñu. 100 kër yoo jël, 8 yépp seen borom mi ngi ci bàmmeel yi. Jigéen yee fa des waaye góor ñëpp dee nañ. Yàlla mooy rey waaye problème rek moo leen rey. Waaw, 100 kër yoo gis, 80 yépp seen jëkkër yi dee nañ, 20 yee fa des. Problème rek. Bu la andilee ceeb nga ne ko dafa bari tànn, bii bul ko andeeti, fexeel nga tànn. Lii facture baa ngi ni, bàyyi ko mu lekkagum tuuti. Facture ndox maa ngi ne, balaa ma koy liir nga ne ko facture courant ma ni, balaa muy pare nga ne ko ordonnance baa ngi ni. Nit nit rek la, alkamalu lillahi. Bu dee nga commencé na dafa bàyyi ay jirim, yaa ngi yelwaan ci mbedd bi, boo ko toppatoon mu yàgg fi di la dimbale. Kon baay yaa ngi ni, nijaay yaa ngi ni, suñuy tànta na ngeen dimbale suñuy baay, suñuy bàjjen na ngeen dimbale suñuy baay tëx, suñuy yumpaañ na ngeen dimbale suñuy nijaay, ñu mën a yàgg ak yéen tuuti bokk. Waaye yéen paa itam na ngeen yërëm meer yi, meer yi sonn nañ de. Benn onk jigéen, benn onk jigéen xajul ci góor. Wallaay bu benn góor ëmboon benn yoon kenn dootul denc jigéen. Déedéet. Waaw. Yaa ko andi kër baayam, nga andi moroomam. Kële bu guddeem jotee nga bànneexal ko, kële bu guddeem jotee nga ne ko dama feebar. Doo jéggi siraat.
Doo jéggi siraat. Wujjee lu métti la. Yaay Aysa nee na moo ko teree am yaram moom. Comme soxnay Seydina Muhammad nee na wujjee moo ko teree am yaram. Ana ñii kon? Yàlla moo nattoo jigéen mu mel nii. Waaye bu ngeen góorgóorloo, aljana yéen a fay njëkk. Bu ngeen góorgóorloo, aljana.